Kontaan nañ ci moom.
Jërëjëf, loolu am na solo, père. Léegi Ñu bàyyi la nga sànni ci kàddu rek, waaw.
Maa ngi leen di nuyu. Maa leen nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen sant, surtout waa Pikine, parce que ñoom ñoo tax ma mel nii ma mel tey. Man damay tiitaroo Pikine parce que dama naan su ma demee ba ne Pikine sama yitte, donc loolu sak-sak la. Ñun ñëpp naa Pikine nañ xam ne Jigo seen Jigo la, incha Allahu rabbi. Bon, kilifa gi Diop, man maa ngi lay ziare. Dinaa ñëw seet si la, incha Allah, parce que Pikine ñoo ko moom te dañ ko war a liggéey, defar ko ba ñëpp xam ne liggéey nañ Pikine.
Dinaa Fexe ba nu gisee.
Defal loolu, incha Allah.
Bu soobee Yàlla, Jigo.
Mor nag maa ngi koy sant di ko gërëm, parce que soo amee yëg-yëg ci nit ba defal ko lii, dafa rëy ci man. Donc vraiment taw bi sax moo xaw a empêché, moo tax ñi nga xam ne ñoom ñëpp laa waroon àndal, taw bi moo leen xaw a dérangé noonu, moo tax ñu dellu. Mais nag sant Yàlla, sant Yàlla ñun ñëpp, parce que lii la Yàlla dogal. Incha Allahu rabbi, lépp li nga xam ne ci àllu lamb la moom, ñu wax ma ko, ma yëg ko, man dinaa ci def lu ma war a def, incha Allahu rabbi, te Yàlla na Yàlla motal.
Jërëjëf.
Vraiment merci beaucoup.
Kon octobre, incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Drapeau bi day ñëwaat.
Incha Allahu rabbi.
Jërëjëf.
Gën ko préparé ak yeneen façon.
Jërëjëf, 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 merci beaucoup. Kontaan nañ ci moom, di ko ñaanal yokkute bu baax a baax a baax ak wér ak sutura. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax, moom Jigo. Père Bala, da ngay ñëw, waaw, da ngay ñëw, xaaral. Borom le 26 ak 9 août, Ouzin Production moom partenaire Lutte TV la. Jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Ah, Catalina ngok, Catalina ngi noonu, Catalina borom Tampico. Eh, bàyyil yow, lii sa tura ci nekk, lii moom mënu ma koo jël. Bu ko jaay de, tëkkal tabaxal, bu ko jox bàyyi jili, kooku terroriste la, kooku terroriste la, bu ko jox loolu. Bàyyi jili tarkindaa, bu ko jox loolu. Catalina borom Tampico.
Waa Lutte TV.
Borom King. Borom lan vision.
Télé bu wóor bi wala site bu wóor bi?
Site bu wóor bi.
Daa yéen a ngi daggate de.
Mais kontaan naa ci yow.
Maa gën a bëgg.
Catalina, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi leen di fay.
Ndaanaan laa ngi nii.
Maa ngi leen di fay.
Kii moo fekk bi lépp méttee mu dugal ci loxo.
Mooy dëgg, am réew boo ci bokkee da nga cay jëf te doo wax.
Wallaay Ndeysaan.
Noonu lañ xam.
Wallaay.
Xam nga moom àdduna gis na tey jii produit bi ñu fi indi yëpp, doomu réew mi rek a koy jënd, jeunesse bee koy gën di naan. Donc pourquoi bu jeunesse bi tàllalee loxo suñu usine duñ ñëw accompagner leen? Na yeneen sociétés yi def comme waa SIAT, ñëw jàppale xale yi, ndax am réew bu doxee rek doomu réew bee koy doxal.
Dëgg la, Catalina.
Te yéen a ngi jàpp ci làmb ji. Dañ daan sonn fu nekk ngay dem, télé yi cher ak loolu, mais bi si di duggee ak léegi gis nañ ne promoteurs yi yenn coono yi wàññeeku na ci visibilité, te loolu sant Yàlla la. Donc aussi ñu ngi kontaan. Balaa may wax dara, damay kontaan ci Dioufy Production.
Dioufy, waaw.
Ndaxte vraiment maa ngi doog a liggéey ak Dioufy. Mais Dioufy daal wan na ma boppam tey.
Mor wul, Mor.
Tey defe naa bu tawul woon, stade bi dina ëppi loxo.
Waaw. Wallaay ndeysaan.
Non, sans blague, tey bu tawul woon, lamb bi yàquwul tam bi yàqu, stade bi day ëppi loxo.
Waaw. Jërëjëf.
Mais sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Bi nga xamee ñu ngi ko def nañ ko te dina jeex incha Allah ci jàmm.
Loolu Loolu lañ jëkk bëgg ci promoteur yi ngay sponsorisé yëpp.
Ku ne ñibbi. Dëgg la.
Ngay gis sa bopp ci ñoom.
Waaw.
Parce que loolu moo am solo. Boo yore sa produit, da nga koy jox promoteur boo xamante ni Li nga bëgg daal la koy jox.
Mu lay communiquer. Mooy dëgg. Gis nga am réew boo bëggee mu dox, bu la nit ki jàppale ci dara, jàppale ko ci li mu bëgg.
Waaw.
Ñun li ñu bëgg c'est simple: communiquer ñu ci suñu produit ba nit ñi xam suñu produit. Su ko defee li ci des ñun suñu liggéey la, daañ ko jaay.
Léegi nag direct yi fi am yëpp.
Mais nag est-ce que xam nga liggéeyal ngeen ma liggéey bu rëy te xamu leen ko?
Aywa.
Loolu yéen foog ngeen indi demande ma defante yéen teraanga.
Damay bind demande bi incha Allah.
Avant Tabaski.
Waaw.
Dafa am communication bu ma def ak yéen.
Waaw.
Lancé woo commerçant yi. Barke Cheikhul Khadim.
Rawal.
Tabaski ren gi dañu am rupture.
Macha Allah.
Wallahi Macha Allah, touche du bois, bëgguñu kenn kar ñu.
La ilaha illallah. Waaw.
Mais moment yi ñu toll, Siat mooy daggate Sénégal.
Siyaat na ko daggate ba
Muy boisson gazeuse King bi, muy Tampico, muy Harmonia, lépp macha Allah suñ borom a ngi ciy teg loxoom.
Léegi nag xam nga King. Waxal ci micro bi, père.
Man daal King, li ma la ci mën a wax.
Ah.
Boisson la boo xam ne boo lekkee naan ci kaas, loo lekkoon dina rees.
Xam nga ndoxu somon bi.
Ndoxu somon bi nag moom, bu ma ko naanee dafay mel ni damay leer.
Leewtoo Indi leen demande bi waay, ma dugal ñu liggéey.
Day ñëw.
Ndax géej ñàkk leen a xam wóorut de.
Lamine
Waaw.
Loolu moom xam naa Non,
Lamine, dama bëgg nga dugal demande bi.
Bu soobee
day ñëw.
Te nag Catalina.
Barke Cheikh Fall, dama bëgg liggéey ak yéen.
Bu soobee Yàlla, Pape Ndiaye dina ko
Indi leen demande ñu liggéey, parce que ku lay jàppale ci sa li ngay liggéey, da nga koy jàppale.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm commerçant yi nekk Sénégal yëpp. Kontaan naa bu baax ci Ci Leewtoo.
Commerçant yi. Woote leen.
Lutte TV.
Woote leen.
Non, dina baax.
Nga nu mu tuddati?
Ah, SIAC, société industrielle Alimentaire et divers.
SIAC. Yéen a man, yéen a ëpp doole.
Waaw, pas mal de produits. Gis nga stade bi ni mu yànje, macha Allah.
Maa la ko wax.
Remercier encore Dioufy. Merci beaucoup, on est fiers.
Kenn du Juufi.
On est fiers de Lutte TV.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jërëjëf, jërëjëf. Ousseyn, ñëwal. Waaw, foog ma libéré gars yi mu gaaw. Ñëwal toog yow Ousseyn, toogal. Kooku mooy Masala.
Macha Allah ngi noonu. Xale bi nga xamante ni moo jaaxal gaay yi.
Masala, waaye comme baa ngi noonu ci digg géew bi, père. Nañ ci wax ba pare soog a waxaat leneen.
O kan la? Ah waaw.
Caatu Jolof ak Bébé Reug Reug.
Ah, Bébé Reug Reug nag bi mu fi gëjee yàggul de.
Bébé Reug Reug moo ñu wan ginnaaw, jàkkaarloog Caatu yu Jolof.
Moom sax dafa nuroog Reug Reug ngemb de.
Mbawar mbawar la, mbokkum góor a sog.
Bébé Reug Reug a ngi noonu.
Mbokkum jeex jàmm.
Mbokkum jeex jàmm.
Mbokkum aada booy bawal. Arbitre sifflé na, door na moom Caatu Jolof. Door na uppercut.
Ah.
Caatu Jolof da koo bëgg a door mu daan wala lan? Ñi ngi xeex. Caatu yooru nga. Caatu dar nañ la, ñu ngi lay wër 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 loo wër wër loo. Caatu ak Reug Reug.
Waaye bëre nañu.
Laa ilaha illallah.
Ñii naaw nañu, Lamine.
Waaye Caatu Jolof ak Bébé Reug Reug.
Mais Bébé Reug Reug bàyyiwul fi mu jàpp ba léegi.
Bàyyiwul, ma ngay bëre.
Ba léegi ma ngay wuti.
Turandoo wala nduru, ma ngay dajale.
Ma ngay wuti de.
Waaye nag du gaaw sotti ndax loxo bi.
Ndax loxo bi.
Loxo bi Caatu Jolof dugal.
Waaw, mais ma ngay nooju de. Ma ngay nooju ca suuf.
Loxo bi bu génnee la mu bëgg sotti. Ah.
Caatu Jolof bu yaa ngi dóor.
Caat foofu waroo dóor de.
Yaa ngi dóor, ñu ngi lay putuxlu. Yaa ngi dóor, ñu ngi lay putuxlu. Yaa ngi dóor, ñu ngi lay putuxlu. Caatu Jolof. Caatu Jolof feeta.
Bébé Reug Reug, Caatu Jolof.
Fiti nañu. Fiti nañu, ah. Fiti nañu.
Door nañ la. Ña ngay raak. Kawote kawo na.
Ah.
Laa ilaha illallah.
Xeex nañu de.
Waaye Bébé Reug Reug waay.
Xeex nañu.
Caatu Jolof ñi ngi xeex.
Xeex nañu.
Drapeau.
Xeex nañu.
Ifra la.
Ah, mais fii dafa am kuy kaaw ah.
Ifra. Drapeau Ifra taw na.
Ah, jël na ko. Jël na ko.
Jël na Da ko fekk Dafa fekk lu wow koŋ.
Tikki na ko. Tikki na ko. Dafa fekk lu wow koŋ.
Diggante Bébé Reug Reug ak Caatu Jolof.
Ah, ñi bëre nañu.
Laa ilaha illallah, ñi ngi xeex.
Ñii dañoo jox làmb ji ak xam. Ah, ñii dañu jox làmb ji ak xam.
Eh.
Oh, kaawoon na ko.
Caatu Jolof.
Caatu Jolof.
Caatu Jolof.
Oh.
Xeex nañ la nga def kat.
Oh.
Dañ koo dóor mu kaawoo.
Kaawoo. Bébé Reug Reug bàyyiwu ko benn yoon. Fa nga téye sori na.
Da koy daan.
Fa nga téye sori na, Bébé Reug.
Da koy daan, da koy daan.
Yéé, lamb jam Lamb ji am nañ problème.
Daanu na bu yàgg. Daanu na bu yàgg. Daanu na bu yàgg.
Lamb ji am nañ problème, Bébé Reug Reug mii.
Daan na ko.
Ah, lamb ji am nañ problème de.
Laa ilaha illallah.
Xale bi.
Bébé Reug Reug daan na ko.
Laa ilaha illallah.
Duma na ko, daan ko.
Mais mbër ñëw na de.
Duma na ko, daan ko.
Mbër feeñ na, Lamine.
Bi moo nekkoon cinquième combat am.
Lamine, xale bi bërekat la.
Trois victoires, deux défaites.